Mbokk yi, GCB ak Souhaïbou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan. Di gërëm Baye Assane Mesre, jërëjëf Baye Assane. Di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube bu GCB ngir di mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Jërë ngeen jëf. Di gërëm bu baax ñi ne ci sama page Facebook, Sëriñ Xaadim Lo Rafaa yi, jërëjëf, gis naa liggéey bi. Maa ngi lay yóbbante sama nuyoo ci Sëriñ Ahmadou Rafaa yi Mbàkke, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Jërëjëf, nuyul ma ko. Tey ñu dalal rahmatullahi alayha soxna Zeynab Fall, Sëriñ Gana Messere Maxtar, Oustaz Modou Fall ak kan Kumba Gawlo Seck. Soxna Zeynab Fall, tomb waxtaan bi tey lan la?
Tomb waxtaan bii ñuy waxtaane muy asabru alal balaa.
Mu ni?
Muy asabru alal balaa.
D'accord, jërëjëf Fall.
Chouaïbou Diop mu baax mi bëgg baax. Chouaïbou Diop ak a baax, macha Allah. Chouaïbou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Zeynab Fall.
Li ma la wax keroog, baat bi yàlla na ko Yàlla gën a nàmm, macha Allah.
Amin yaa rabbal alamina.
Say kàddu dafa am solo.
Jërëjëf yaa boy.
Koo defal publicité mu kontaan ndax ñàkk ki ñaan gi nga xam ne daf ciy feeñ.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di la ñaanal jàmm ak tawfiix ak yëg yokkute saa su ne ci lépp nag.
Amin yaa rabbal alamina.
Jazakallahu xayran.
Jërëjëf yaa boy. Soxna Zeynab Fall, kon tey jii lan lañu war a waxtaanee?
Ah, li ñuy waxtaane mooy asabru alal balaa.
Tekkil ko sama maam, moom nag dafa desee dégg arab.
Mooy muñ nattu yi. Muñ jafe-jafe yi. Ku fi amul jafe-jafe na yëkkati loxoom ma xool. Chouaïbou Diop, am nga jafe-jafe?
Waaw yaa boy, ñun ñëpp am ay jafe-jafe.
Defe naa ni amul ku Yàlla bind ku dul ne am nga ay natt yoo xam ne Yàlla teg na ko ci sa kaw. Benn nga feeñal ko ba ñëpp yëg ko, te bu boobaa day mel ni sa ngëm dafay waaj a rékkeeku, wala nga muñ ba bokk ci gaañ ñi nga xam ne Yàlla daf leen a taggoon ndax ni ñu sàlloo woon li nga xam ne moom mooy muñ.
Jërëjëf soxna Zeynab Fall, loolu ci tomb waxtaan wi la bokk. Dinañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. Dana ci bokk Kumba Gawlo Seck mi nga xam ni gannaaw bi ko Tunkara invité fële ca 2STV, mu jot faa wax ay wax yoo xam ni ñun am nañ ci ay xalaat. Gannaaw bi mu waxee ni musique rek moo mën a orienté xel yi, musique rek moo mën ci crise bii ñuy dund ci àddina bi, te moom rek moo mën a orienté àddina bi. Moom Kumba Gawlo Seck wax ja dem ba ci biir, nee na yooyu yaay du mas a découragé ci xeex gi muy xeex ngir jigéen ñi am seen àq ak seen yelleef. Kumba Gawlo Seck, yow da ngaa tardé. Jigéen ba ko lislaam joxe xàq du tey, ba tuddee ko sax aw saar, lislaam yëkkati ko, teral ko, suturaal ko, jëlee ko fu sori. Ndax mën nga jox àq ak yelleef bu ko lislaam joxul? Kon lan moo waral sa xeex ak sa jëf ji ngay jëf, nga xam ni say way say génn pour influencer jigéen ñi la, rawatina jigéen ñi nekk ci biir néegu sëy? Kumba Gawlo Seck, man li ma jaaxal ci say mbir, yow doo wax mukk ci jigéen ju amul jëkkër. Jigéen ñi seeni far dañ leen di duma ba gaañ leen, doo ci wax. Jigéen yi jaay seen bopp, doo ci wax. Jigéenu lesbienne yi, doo ci wax. Jigéen ñi taxawaalu, doo ci wax. Waaye jigéen yi nekk seen biir néegu sëy di sëy, ñooñu rek lañ la gis ngay wax. Nga la waay Kumba, boo sëyul bàyyil jigéen ñi ñu sëy. Gis nga yow ak sa moroom yi mel ni yow, femme yooyu nga xam ne ay ONG la ñu yor, nga xam ne dañ leen a financé, ñu ñëw di influencer jigéen ñi nekk seen biir néegu sëy. Arrête, maa ngi del siwaat léegi ci yow. Ñu dem jëli suñu sponsor bi ñu gunge ci liggéey bi. Juste après pub bi ñu del siwaat wëyal. Mbokk yi, daaray Sifaawun wa Rahma ci njiital Serigne Cheikh Fall di yëngu lépp lu jëm ci wàllu faj ak faccal ak lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla ci Alquran ak sunna ju set wecc. Yow mi góor te tële ci néegu sëy, waa daaray Sifaawun ak Serigne Cheikh Fall ñi ngi ceeg lu yéeme sax. Lépp lu jëm ci listixaar, tawatu yaram wala muy ay gàllankoor yu nekk ci sa yaram, jafe-jafe këyit ci biir réew mi ak biti réew, ngeen mën koo jot ci numéro WhatsApp yi di affiché ci écran bi. Seen daaray Sifaawun wa Rahma ak Serigne Cheikh Fall ñoo leen di may GCB. Jërëjëf Serigne Cheikh Fall. Balaa maa ñëwaat ak soxna Zeynab Fall, Kumba Gawlo Seck, nga ni?
Dama gëm ne musique yoon la woo xam ne nii ci la ñu war a mën a aw pour changer société bi.
Du dëgg de.
Musique yoon la woo xam ni ci la ñu war a mën a aw pour changer mentalité yi.
Du dëgg de.
Musique yoon la woo xamante ni nii ci la ñu mën a aw pour wax te lépp lu ma mës a way, boo ko dee xool, ay message yu am solo la.
Yu ci mel ni yan?
Fàttalikul kuul.
Kumba Gawlo Seck, demal nga jàngiwaat mag ñi lañ fi bàyyi woon. Jigéen bu nekkaa ci biir néegu sëyam te am fa ay jafe-jafe, wërta kuul, dafa war a dem ci kilifa yi leen boole. Kumba Gawlo Seck, nga ni ak lan nga wayaat lu am solo?
Fàttalikul femme objet.
Femme objet. Kumba Gawlo Seck, ndax yow da nga mas a gis benn femme bu fi nekk objet fii ci biir Sénégal? Yenn loi yi nga xam ni moom la fi suñu maam Ablaye Wade activé woon bàyyi ko fi, lu ci mel ni parité, émancipation de la femme, égalité, yooyu yëpp di ay loi yoo xam ne lu ci nekk dooleel na jigéen. Nga naan femme objet, ban nga ci teg?
Te nil mbëggee lu ñuy jooyloo.
Mbëggee la ñuy jooyloo. Kumba, Yow moom waratoo way mbukk mbëggee la ñuy jooyloo. Yow bañ la xamee ba léegi lànk nga ni doo sëyi. D'accord, kenn du la ci forcer ndax jëkkër du force. Kumba, bul ci boole nag di influencer jigéen ñi nga xam ni nangu nañoo toog seen biir néegu sëy, nangu nañoo dund seeni jafe-jafe ngir wut fa doom ji baax, ndax benn sëy neexul, amul benn sëy boo xam ni la fa ndaw sa bëgg lépp ma ngi ko fay am.
Wax ma tey ñaata jigéen ñooy sëy ñu maye leen 3 mois, boo leen gisee buñ jéggee sam ndox doo ko naan.
Kumba Gawlo, yow tamit wax ma ñaata jigéen ñoo fi sëy, waxuma la 3 mois de, waaye 10 ans après ñëppay bëgg a nekk ak ñoom ndax sëy bu rafet bi ñuy sëy. Kumba Gawlo Seck, ngal la boo sëyul, jéemoo sëy, bàyyil jigéen ñiy sëy.
Neel benn. Wax ma ñaata jigéen ñooy nekk ci sëy di jur di teg, di jur di teg, di jur di teg, ñu teg leen fa, ñëw takkaat keneen teg seen kaw, ñuy jur di teg.
D'accord, ñuy jur di teg. Yow de Kumba, bu ñëpp meloon ni yow, waxuma la sax koo yónni, waaye président bu toog fii ci réew mi duñ ko am, ndax yow sëyoo, juróo, bàyyiwoo. Kon tee ngaa bàyyi jigéen ñi ñu sëy te jur. Kumba Gawlo Seck, lu ëpp nag tuuru. Gis nga sëy, Yàllaa ko santaane. Amul kenn ku ñuy raamal fii ci Sénégal, wala ñuy fëgg sa bunt, wala ñu toog di la xaar, wala ñu yaakaar la, lu dul ni wuy juram dajoon na coono bu nekk ca kër baayam ga mu doon sëy ngir am fa doom ju baax. Kumba, ngal la boo sëyul, bàyyil jigéen ñi ñu sëy. Zeyda Zeynab Fall, Yàlla mu ni lan, soxna Zeynab Fall?
Ndax da ngeen yaakaar ne du mu leen di bind indi leen fii ci kaw suuf te du ngeen am benn souci? Du ngeen am benn problème, du ngeen am benn naqar, kenn du leen wax lu leen naqari ci seen der. Kenn du leen def dara lu leen metti. Léeg-léeg doo ñàkk li nga doon am, léeg-léeg ki nga bëggoon sax mu wax la wax yu doy waar. Léeg-léeg fa nga doon yaakaar sa robinet doon fa ubbee ci wàllu wërsëg mu tëj.
Soxna Zeynab Fall, Yàlla wax ñu lan?
Da ngeen yaakaar ne da ngeen di dund rek ci àdduna te du ngeen am dara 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 lu leen metti? Mënta nekk.
A mënta nekk.
Laa yumkin.
Déet waay.
C'est impossible.
Jërëjëf soxna Zeynab Fall, maa ngi ci del siwaat léegi incha Allah. Kumba Gawlo.
Donc laisse-moi te dire.
Ok, d'accord, waxal.
Et ce n'est pas parce qu'une femme est malheureuse, ni parce qu'une femme est heureuse qu'elle ne se marie pas. Je suis désolée. Nee nga valeur yi lii ak lii ak lii la, kon ku sëyul amoo valeur, mais c'est faux.
Kumba Gawlo, nekkul ni jigéen bu sëyul rek amul valeur, mais dafa bokk ci suñuy valeur nag nga am borom kër.
Mën nga ko wax.
D'accord, mais Kumba Gawlo, yow ak sa wax ji lépp ba tey, xanaa booy xeex yi ak yelleefu jigéen sax, xanaa nga sol lu baax balaa ngaa jàngale, saw yoon day leer. Yaa ngi nii ni dajji ci télé bi, sa ween yi ni fang fangaaral ci biti, ma xaddul wàcc wal ka fay ni sa ween yi ni dajji ci télé bi nii nga naan da ngay jàngale, da nga ko dul muur.
Je ne suis pas une femme voilée.
Ah bon?
Je ne porte pas le voile.
Ah bon?
Je ne porte pas la burqa.
Aha.
Je m'habille comme les jeunes de ma génération.
Dégguma de.
Je m'habille comme les jeunes de ma génération.
Non, de ma mère de génération.
Comme les jeunes de ma génération.
Pas de jeunes de ma génération, mère.
Comme les femmes de ma génération. Comme toutes les femmes modernes.
Non, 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 non. Femmes yi moderne yëpp te nar a jur doom ju baax, seeni ween duñ ñu ko dajji ci biti.
Soo ma bëggee voilé nag nga wax ma ko. Te bu may dem ci sëñ ba, damay solo na ma war a solo. Damay def na ma war a def. Def ni taalibe di def.
Ah, da nga yaakaar ne sëñ bi moo la sant nga muur sa cër yi? Yow boobu nga réer. Kumba, kaay ma wan la soxna su yiw su baax si, soxna Zeynab Fall.
Kan ci ñoom ñoo dëggal seen bopp ci balaa ja nga xam ne tontu woon nañ ko ca kaw ne Yàlla bu ñëwee dinañ la jaamu, loo ñu teg dinañ ko tegoo?
Ñu na de ñoo ko waxoon de.
Ak ñi nga xam ne biñ ñëwee péex mi upp leen, dañoo fàtte daal di woy. Nit digganteem ak boroomam la njëkk a wor. Moo tax ku la wor bul coow, bul mer.
Mu ni ko.
Moo tax ku la wor bul coow, bul mer. Léeg-léeg nga gis koo xam ni day jëflanteeg nit, diw daf maa wor, di ko jooy. Est-ce que yow waroo sa digganteeg sa borom te bàyyiwuloo ci xel? Ñaata yoon la la Yàlla sant julli ci waxtu wa te defuloo ko? Ñaata yoon nga mën a génne def ci yoonu Yàlla te defuloo ko? Ñaata yoon nga mën a taxaw taxawaay boo xam ne dina defar diggante te defuloo ko? Ñaata yoon nga mën a dimbali sa mbokku jullit, sa mbokku nit te defuloo ko? Léeg-léeg nga gis ay mbër yu bëre bu ñuy waxante, bu ñuy signé ay compte, ay signature yooyu, signé contrat lañ koy wax. Da gis ko naan damay dëggal sama bopp. Mais jullit, est-ce que mi ngi dëggal boppam ci àdduna?
Dégguma la de.
Mais jullit, est-ce que mi ngi dëggal boppam ci àdduna? Est-ce que yaa ngi dëggal sa diggante ak sa borom? Bam la nee ndax su ma la wàccee di nga ma jaamu, da nga ni ko waaw.
Waa loolu moom ñu na.
Est-ce que bi nga ñëwee yaa ngi ci?
Waa sëñ Gànna, dégg naa léegi waykat bi di wax ni moom dafa am sëriñ te bu doon dem ca moom dafay muuru.
Kuy sa sëriñ nga ne man sëñ Taala Fall sama sëriñ. Kuy sa sëriñ nga ne sëñ Basiru Fall moom sëñ Bada Fall mooy sama sëriñ, moom sëñ Mbakke Fall mooy sama sëriñ. Adré fu leer foo bokk, waaye waa Daaru Xudoos, man waa Daaru Xudoos. Loolu mooy luy sa numéro nga ne Tigo ku lay jot yow mal xiyam kuréel bu daw nga daw ak leen ah.
Ah, daa war a leer de sëñ Gànna, waykat bi na leeral kan mooy sëriñam ci sëriñ yi.
Loolu mooy luy sa numéro nga ne Tigo ku lay jot.
Jërëjëf sëriñ Gànna Messere Maxtar. Soxna Zeynab Fall, àddina.
Ku nekk xam na ne àdduna Yàlla daf ko bind Yàlla dafa bind doomu aadama, ñaari xaaju dund la Yàlla utal doomu aadama. Xaaj bu njëkk bi.
Xaaj bu njëkk bi.
Mooy bi ñu nekk fii ci àdduna di fi dundandi, nekkandi fi. Ku nekk na yëg ni mooy daarul imtixaani wal balwa wal masaibi wal awjaa'i.
Jërëjëf soxna Zeynab Fall. Àddina bii ñu nekk.
Àdduna bii ñu nekk kërug mettit la, neel benn.
Benn.
Kërug tiis la, neel ñaar.
Ñaar.
Kërug naqar la, neel ñett.
Ñett.
Kërug mettit la, neel ñeent.
Ñeent.
Waaye kër la goo xam ni fala budda min al masaibi wal balwa, munta ñàkk ngay dund ay musiba lekk-lekk ak ay balaa.
Lu tax?
Yàlla moo ko bindee noonu. Mais nit ku nekk na yëg ni dafa nekk ci examen, mu yëg ak mu ñàkk yëg.
Soxna Zeynab Fall, nga ni nit ku nekk.
Chouaïbou Diop, nit ku nekk na yëg ni dafa nekk ci examen fii ci àdduna, résultat yi ëllëg la koy jëlee yowmal qiyaama. Mu am beneen dund nag boo xam ni boobu mooy dund gi muy al axira, muy dund gu mujj gi.
Ndeysaan.
Nga xam ni foofu la dund neexe. Yàlla dafa bind doomu aadama ci coono, mais soo ñimee affronter coono yi, jël sa bopp jox sa boroom, jaamu ko ni nga ko war a jaamoo, lépp luy coono nga muñ ko te Yàlla tax, ëllëg boo faatoo da ngay fàtte ni mus ngaa am coono. Mu ne ñi fi jiitu woon te baax lool, Yàlla tegal na leen ay nattu.
Jërëjëf soxna Zeynab Fall. Oustaz Modou Fall, Sénégal nag dafa xaw a doy waar de. Léeg-léeg boo jëlee engagement yu mel nii, lu nekk daa ko dégg.
Na la àdduna bi yépp contre bu mu la intéressé, na la ñëpp di lijjanti bu mu la intéressé.
Waa léegi nag kon.
Xoolal sa digganteeg sa borom, na sell te na jub, leneen bul ko toppatoo. Loolu mooy àdduna. Waaye nekk fii di bàyyi xel nit ñi naan li ma nit ñi xam nga bu ma defee lii tam ñu gisee ko. Nit ñi ku leen di bàyyi xel da ngay tardé. Defal li nga sentir mu dëppoog lu neex sunu borom, la ca des bul ko toppatoo. Booy déglu commentaire doo dem.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Modou Fall, jërëjëf soxna Zeynab Fall, jërëjëf Serigne Gana Messere Maxtar. Waaye jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel GCB. Mbokk yi, GCB ak Souhaïbou lii la leen indiloon tey. Di gërëm Baye Assane Mesere, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.